Waaw buur, auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. Auzu billahi min sarri alkufara wa min sarri nasara wa min sarri sheytaani nin wa jinnin wa jinnin summa jigadin famnin wa aynin wa shayatini wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tasafsaga ya rahmanu nazini. Buur, ndax xam nga ñun liggéey bi bari, te tamit dañoo am kilifa, dañoo am ay kilifa yoo nga xamante ne yenn saa yi dañuy téye, dañuy nekk ci seen loxo yi, yenn saa yi ñoo ñuy yónni, moo tax yenn saa yi ñuy xaw a gëj a génn. Mais comme que yow moom sama nit nga, mënuma la bañal tey ñu toog waxtaan ci xam-xam. Waaw. Leket bi dinaa la si wax, waaye du lépp. Ndax xam nga leket bi bariwul sax lu ma koy wone, mais jamono ji moo toll foo xam ne foofu nga génne wone xam-xam. Dina am lenn rek lu ma la si wax. Xam nga dafa am yoo xam ne tey lii bu fekkee lii xeer dënn la, xam nga dënn moom bu dalee da ngay dégg. Tey bu la nit ñaanalee ba nangoo bal bu nangoo bal bu takk, doo dégg ñu naan bal bu takk. Comme ni dënd bi daanoo, yow noonu ngay mel ci biir àdduna bi. Lii tamit 100 puso sump la, maanaam pus sump.
Ay dëj quoi.
Ay dëj, waaw. Woni muccooj. Léegi nag yii nii moom la ñuy dagg di ko def, mooy wàllu cat lu nga xamante nii, xam nga lii bu la jamee da nga yëg ni jam na la. Cat noonu lay mel si nit. Lii day dindi wàllu cat. Am na yu nga xam tamit ci maanaam ci godorong, maanaam carrière boɗeeje, mooy na mooy ran-ran bu xonk, mooy xeeri xonk yi. Dañ fay jaare, loolu tamit day raxas yaram. Boobu tamit mu ngi si. Bii tamit mu yàq boo xamante ci dëj, mooy dëj ku nga xam dëj kilifa lay doon. Gën fay rey ci la ñuy jëlee bii. Bii képp ku nga xamante ni moom nga ko jox, maanaam bokk na si sangat bi. Tey bu nit demoon pour xare ji, dem guerre, su la neexee sang to sangat bu ko jox dara demal. Bii képp ku nga xamante nii maanaam jóg na pour def la lu bon, da koy gis jaxaram. Am na tamit leket bi li fi nekk dafa bëri, am na xaalis, am na euro, am na dollar, yëpp mu ngi si biir, yëpp li yëpp xaalis la boo nga xam ne si biir la nekk. Di nga am euro, di nga am dollar, di nga am lépp. Am na lu nga xam lii maanaam genti, maanaam kaaji genti, maanaam xeer, maanaam fi nga ay nit dëkkoon.
Dëkk bu gent quoi.
Gent, xeer yi foofu nga koy for. Mooy sa mbir bu xawee dëgër dëgg dëgg dëgg.
Comme nga ubbu daal.
Waaw, bu ubbu moom tamit ci bokk na leket bi, maanaam lu ma ci tënk li ci nekk ci njëriñ dafa bëri. Mais du ma mën a wax lépp. Dama lay laalal tuuti rek ci leket bi, waaye li ci nekk dafa bëri. Ndax weñ bi tax, weñ bi am na loo nga xamante ni dañ koy tàngal ci biir leket bi. Buñ ko defee, maanaam soo ko defee ci biir ndox bi, maanaam lépp lu nekk ci sa yaram day dindi ba set wecc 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 wecc. Waaw, leket bi daal day maanaam day raxas, day ubbi. Waaw, xam nga fas bi, maanaam fas bi dafa am nit ñu nga xam ni ay façon fas lañu. Xam nga nit ñi bokkuñu. Dafa am nit ñoo xam pour nga téye leen dafa am foo leen di téye. Dafa am nit ñoo nga xamante ni nit ñu weex dafa am foo leen di téye. Léegi nag loolu moo tax ñuy faral di fas fas yi, mais fas yi buñ ko fasee am na beneen affaire bu muy àndal, du ma ko mën a wax. Parce que affaire bi benn sunguf la boo xamante ni soo ko joxee nit ki, nit ki da ciy sëlmu. Am na yeneen yu nga xam ne du ma ko mën a expliquer. Bu ko nit ki defee, incha Allah, bu ko joxee kooku mu naan ko, am na beneen affaire boo xamante ni da nga koy sëf fu diis. Beneen fas bi da nga koy takk ci benn garab. Boo ko takkee ci benn garab, maanaam ngelaw nu muy ëffee, du ngelaw bi ëffee maanaam garab bi, xel ki nga xam moom ngay bëggante noonu lay mel ci yow. Waaw, maanaam fas yu nga xamante ni boo ko fasee nit daal, bu fekkente ne nag da nga bëgg pour koo xam da nga ko bëgg a takk wala koo xam ne sa jabar da ngeen am problème, mun na la si defal. Mais nag nekkul lu nga xamante ni di dina ñëw rek ñu ne la léegi defaral ma rek, ma defaral la. Waaw, balaa may defar dinaa xam ndax lii nekk na lu nga xam ne buñ xasee ba def ko day jàpp. Waaw, mooy fas yi nga xam moom la ñuy def. Am na benn fas dañ koy sëf fu diis, am na beneen fas boo xamante ni dañ koy takk si benn garab. Am na beneen secret boo nga xam ne du ma ko mën a yaatal tamit, mu ngi si biir nopp bi, mais képp ku soxla boo wootee dina la wax ni ñu koy defee, incha Allah. Waaw, de maanaam fas yi bu xasee ba jàpp jeex na. Jeex na, bañul dara, bu xasee ba jàpp rek jeex na. Ko booy fas, am na, xam nga xam-xam mënoo ko wax si publiquement.
Waaw, ñamal ci rek.
Mais mun nga wax ne Salali Mahamad wa ala ali Mahamad, hum humanaan humanam ko jaaba si ŋaaɓe mi hoto mooɓ, si ŋaaɓe mi hoto mooɓ, kaari mi girbima mi jaggema. Maanaam fas yi noonu nga koy fasee, am na yeneen façon fas, mais du ma ko mën a àggale. Ndax ñiy seetaan, am naa samay mbokk pël yuy seetaan, am naa ñoo xam ni samay mbokk ñuy seetaan sëriñ. Waaw, te xam-xam dafa nekk lu nga xam ne da nga koy jàng xam ko, nekk lu nga xam ne da nga koy làmbaatu. Mais jamono ji moo toll foo xam ni fokk nit ñi génn di wax. Waaw, mais man nag, wax dëgg fa Yàlla, képp ku nga xamante ni jëflante nañ ci wàllu fas moom, ci wàllu nopp moom, incha Allah di nga si sant Yàlla bu baax. Waaw, xam nga aduna bi yenn saa yi nga yor lu soxor, ndax nit boo nekkee bokkee fenn fi doo def lu bon, def lu bon, ndax nit di nga xëy dee. Yawmu laa yanfau maalun wala banuunun illa man ata Allahu bi qalbin salimin. Bis penc dina ñëw, lépp looy def nang si jaamu Yàlla. Mais nag yenn saa ñu tooñ la, il faut nga xeex. Mooy alu xanjar bi. Bi tamit day dox si xeex, day dox tamit ci xëccoo.
Wan leen ko ñu xool.
Maanaam allo bi, Allo bi daf am maanaam affaire bi ñu siy bind bu mu pare, benn secret la, tur la boo nga xam ne ko si bind, da nga koy tef si ànd wala si furni.
Man dafa am fu ma ko teg, Mansour.
Am na beneen cuuraay boo koy boole def, maanaam mooy wàllu xëccoo, koo xam ne xëccoo entreprise wala koo xam ne dafa bëgg ay am ay problème bagage am, ñoo xam ne dafa leble ay nit, wala nga war a génne ay bagage, maanaam daal soxla benn affaire mu dëgër fekk yow yaa ko moom. Ñu la koy xeex wala ñu bëgg laa nax, allo bi ci laay xeexee ba yow li nga soxla da nga koy am. Waaw, même loolu yëpp boo ko defee fii, am na maanaam benn affaire bu ñu si bind, ci affaire bu ndaw la wala daalin la rek, mais am na beneen affaire bu ñu si liggéey muy ximaaru mbaam. Nit ni muy waree mbaam noonu ngay waree ki ngay xeexal, buur. Barke Alxuraan. Maanaam lii boo ko defee, bu fekkente ne wàllu xeex tribunal, maanaam fu mu mënta di xeex daal, boo xasee ba def ko li ma lay wax, da ngay toog si kaw kooku noonu. Mais nag nit moom, wax dëgg fa la, ma lay ñaan, damay ñaan képp ku fi ñëw na fekk yow bul tooñ ba pare nga bëgg ñëw pour ma wàllu la. Dama bëgg nag nga nekk ci dëgg, ma ñu xeex ànd ak dëgg, ñu am victoire incha Allah. Te loolu moom lu ma leer la. Waaw, bu fekkente ne wàllu allo bi, bu fekkente ne am na aay yu nga xam ni moom lañ siy def, di ko liggéey, aay yu ndaw, di ko raxas, di ko def si leket bi, maanaam li ubbeeku bu gaaw la. Maanaam allo moom dafa tedd parce que lii xam-xam bu zulma, maanaam nuraani la. Waaw, bu leer la, li bokkutul ak allo xañir bu muy dox bi, wàllu affaire ubbeeku lay def, wala ay affaire quelque noob yoo nga xam dañ koy lekk, yooyu lañ ciy def, wala ay affaire yoo nga xamante ni nit dañ ko ciy bind, après ñu sangat ko si kii bi. Sirru yi dafa bari, buur, ndax lii.
Mansour, Mansour, ne woon naa tey ngay waaru de.
Lii maanaam basmala la, mu ngi nii, 12 000 basmala.
12 000.
12 000 basmala la bii, mu ngi nii, 12 000 basmala la. Buur, lii damay faral di ko yónnee ñi nga xamante ni du ma mën a toog ak ñoom, ñoo nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew. Ñoom laa koy faral di ko yónnee. Mais bii maanaam kullu xaajatin, xam nga kullu xaajatin boo bii lépp lépp boo xasee bismillahi rahmaani rahim, moom la ñuy bind 12 000, moom la ñuy liggéey sirru am nañ koy tëjee nag. Xam nga mën nga, xam nga mu ngi mel ni signature, dafa am loo nga xam ne ni boo koy tëj dafa am benn sirru boo koy tëjee. Maanaam benn xaatim boo koy tëjee, moom mooy tëj lépp. Xam nga mbind loo bind too boo ñaanul si yonent bi, mbind boobu des na. Yi ngay ubbi si yonent bi, Allah ngay ubbi si Yàlla, boo paree nga tëj ko kun fa yakun, nekkal mu nekk. Am na yeneen façon tamit yoo xam ne nii du ma ko mën a wax. Bu fekkente ne wàllu bii tamit, bii tamit alam nasra la.
Laka sadraka wa daanaka.
Bi jaysun alam nasra moom tamit day ubbi, ubbi yu gaaw. Am na ay parfum ak cuuraay yu ñu ciy boolee nga koy sangatu, day ubbi, da lay xëcc, da ngay am xaalis, macha Allah, da ngay ubbeeku. Léegi am na yeneen façon bu nga xamante ni maanaam
Yëpp daal ay bagage la.
Maanaam yëpp ay bagage. Am na boo xam ne ismu jalaal la. Mooy ahamun saxakun xala un yas, boobu day xeex. Maanaam boo tekkoon, bu fekkoonte ne da nga nekk si, maanaam da nga tiitoon, nekk si jafe-jafe, ñu lay xeex wala ñu lay indil ay jafe-jafe, boobu moom la ñuy liggéey, moom lañ lay defaral, mooy ismu jalaal. Bu fekkente tamit ismu jalaal tamit day dox si wàllu, maanaam day dox tamit si wàllu seet. Ahamun sakun xalal yas day jàpp ñeenti biddéew, te boobu tamit day dox si seet. Ahamun sakun xalal yas sax day ci liggéey tamit, moo koo xam ni nit ku maanaam chrétien wala tubaab, koo xam bu ñëwoon si yow mën la dama bëgg nekk, maanaam dama bëgg nga ñaanal ma, loolu nga koy liggéeyal. Am na da ciy boole xorom, am na beneen façon boo xamante ni du ma mën a àgg foofu pour wax ko si publiquement bi. Sangat yi yëpp maanaam dafa am sangat yu nga xamante ni bu fekkee ne yow da nga amee maanaam rab bu la jàpp wala saytaane boo maanaam wala sa yaram diis, buñ la ko sangatee da ngay sentir sa yaram tàngoor day wàcc sa yaram. Mooy sangat yi moom la ñuy liggéey fii. Waaw, bii tamit am na yoo xam ne dañ la koy defal, butéel bu ndaw la, dañ la koy defal. Suñ la ko defalalee Maanaam da nga koy raayoo, maanaam bu fekkee am na ñoo xam du ñu nangu sangu, moom lañ koy defaree, dégg nga? Waaw. Waaw, xam nga sunguf mooy nekk lu gaaw, sunguf moo gën a neex liggéey, du la sonal su fekkee xam nga ko. Xam nga lii boo koy bind da ngay toog lu yàgg di ko bind, day metti. Mais sunguf tamit bu fekkente ne xam nga ni ñu koy jëlee, dafa am sunguf yoo nga xamante ni am na benn sunguf man moom lay faral di ëpp li ma yor, muy sunguf bani. Sunguf boobu boo koy jëli ji da ngay sol yére yu rafet, da ngay yor xaalis sa poos, da ngay yor parfum bu cher bu neex.
Garab gi loolu la bëgg.
Garab bi nga koy tagg. Billaahi wallahi, garab boobu, sunguf boobu, billaahi wallahi, boo dajeeg pël bu xam bu la ko sàngatee, barke alxuraanul karim, mun nga sax am appel président. Barke alxuraan, da ngay xamante ak ay nit ñu mag, ay kilif ngay xamante. Nekkul sax maanaam affaire caaxaan, mais boo dajee ku xamul, bu la ko joxee da lay tëj, da lay tëj, da lay tëj. Boo xamee, boo dajee ku la joxul te bani li si gën a neex, boo koy sangu tamit, bu fekkee da ngay war a faral di tukki, da ngay faral di tukki, boo ko sangu da nga war a toog, da nga war a toog tuuti soog a dem.
Waaw, waroo ko
Ma waaw, am na yeneen tamit, maanaam mooy muccoog saara xorndolle. Am na benn sunguf bu tudd golloki. Bu demee ba guddi, sunguf yëpp foofu la ñuy dem fanaani, mooy sunguf bu tudd golloki. Moom la ñuy faral di defar leket bi, mooy juróom-ñaari sunguf yu ñu composé, parce que leket bi mën na nekk juróom-ñaari leket suñ la ko sangatee. Léegi nag leket bi am na yeneen façon yu nga xam ne moom lañ koy sangatee. Buñ ko sangatee ci gënn gi lañ koy teg. Boo koy sangatoo fii ngay toog.
Ci kur gi.
Waaw, wala nga teg ci sa tànk ndeyjoor, moom nga koy teg nga sangatu ko. Am na boo xam ne da ngay indi, moom lañ koy sangatee. Mais xam nga du lépp la ñuy mun a wax, xam-xam lépp mënuñ ko wax, ndax lu ñu yor si xam-xam mënuñ ko wax fii mu jeex. Waaw, comme tey sunguf bi bu fekkonte ne tamit boo ñëwoon sunguf bi mu toog saara xor ndolli wéete, moom ngay def nii. Waaw, mooy mu toog saara xor ndolli. Sunguf bi tamit bii lu nit tëju tëju, boo ko defaralee rek, lu mu automatiquement lu mu gën a gaawee day ubbeek, incha Allah.
Nee naa leen xam-xam preuve. Man Preuve laay wax.
Waaw. Gis nga Boo ko defee nii day fuur.
preuve.
Mun na fuur, mun nga dem fii ba fu la neex buur. Sunguf bi incha Allah du changé. Te ni mu mel ni mu fuuree nii, boo ko sangoo noonu la lay mel, da lay may xaalis bu yàgg. Am na sunguf yoo xam ne boo ko sangoo léegi-léegi, mun nga sangoo léegi-léegi affaire yi dem.
Sa yaram day neex.
Waaw, mais bii moom macha Allah, boo gisee rek nga xam ni bii sunguf bu neex la. Nekkul ay sunguf yu nga xam ni dañ koo jël fu ñu ko war a jëlee, génnee ko sarax yi ñu ko war a génnee, liggéey ko. Waaw, bii ndomb la boo nga xamante dañ koy faral di def naan wulu mag. Ndomb bi su ma la xasee ba defal ko, su la neexee, Yàlla de moo mën, waaye su la neexee bépp lépp loo jublu laa wax, lépp loo jublu lu mu dëgër dëgër, Yàlla dala ko yombalal. Muy nga xeex ak kasoo, muy ngay ñu lay dàq, ñu lay def lu ne, lépp lu nga xamante ni maanaam protection la, da lay protéger, maanaam da lay protéger, wala ku la xamante ni ku la sànni woon korte, wala koo xam ne dafa la bëggoon def lu bon, wala loo xam ne ni dëgg liggéey. Am na ñoo xam dañuy dem liggéey day am si ñoom, fekk kenn liggéeyu la, ñoo dagg liggéey. Loolu yëpp moo tax nit da nga war a protéger sa bopp, ndax sax ñun waxuñu, am na wax yoo xam ne buur waxuñu ko. Ndax nit ñun am na ñaari affaire yu ñu xam ne moom lañu gën a fort, muy raxas nit, raxas yaram nit ba pare samp nit. Nit boo xasee ba samp ko, am na benn guy gu tudd ɓokki waaɓe jàmme ci reen bi, foofu la ñuy sampee nit. Bu ñu xasee ba samp nit, incha Allahu sa biddew da yëkkati si kaw, loo yóot da nga ko jot. Ndax am na ñu nga xamante ni ñu ngi sangatu di def lu nekk, mais duñu gis, ndax fi ñu war a jaar jaaruñ ko. Doomu aadam boo gis, boo bëggee dem am yoon, yoon bu gaaw boo xam ne kenn du la téye, kenn du la yàqal, da ngay lay samp. Boo demee gàllankoor bu ñëw da koy faxas. Mais buñ la ko deflu, mën nga jékki-jékki koo xam day am alal ba yàgg affaire am daanu. Koo xamante ni day yàq, maanaam day jékki-jékki yor ndo, maanaam yor affaire bu neex, yor xaaj, yor lu ne, jékki-jékki wala jabaram jékki-jékki affaire am yàqu, fekk dafa laal loo xam ne war laal. Mais samp buñ xasee ba def la ko, fu la neex demal.
Dara dootu la yàq.
Boo maanaam ku la jox tamit, sëriñ boo la jox sangat da nga koy dimbal, ndax da ngay ubbeek. Ndax sëriñ yu bari dañuy ñaan, mais xamuñu ñaan dafa am yoon. Su fekkente ne yow da nga nekk, nu mu tudd sax, bu fekkente ne yow da nga nekk malade, nga ñëw si médecin bi, nga ne ko dafa am lu may métti, te yow sa biir mooy métti, mu bindal la garab tànk yu métti. Nga ñëwaat, mu bindal la tànk bopp, maanaam kii bu métti. Bu ñëwee da nga ne nit ki lii moo ma dal, automatiquement day xam fu mu jaar. Da ngay dimbal sëriñ bi, maanaam mu xool directement lii la war a xool, mu xam ne lan la lay njëriñ, lan la lay defal, mu mën la saafara say aajo. Buur nag, wax dëgg fa Yàlla, buur nag yooyu du sama affaire. Man awma temps, awma jot nekk fii di wax ay yenn golle poyti daal. Man daal lu ma xam mooy sama liggéey.
Ak xam-xam.
Waaw, loolu laa xam, mais ay ñooñu moom awma seen jot, wax dëgg fa Yàlla. Sëriñ ñi nga xam tamit ñi nekk fii di tëkkanti xamuñ dara. Sëriñ bu xam dara du tëkku.
Du tëkkuwaate.
Du tëkku.
Waaw, sëriñ bu xam dara du tëkku. Man tooñu ma kenn, sama liggéey laa nekk, man awma sax jot boobu.
Waaye tëkku daal baaxul.
Non, tëkku baaxul, ndax nit yaa ngi tooñ Yàlla chaque jour, Yàlla mu lay baal. Doomu aadama da ngay baal, di jëlale, di jéggale. Waaw. Xam nga équipe nationale bi tamit, lu ma si mën a wax mooy lu commencé comme tey ni mu commencé woon, ñu naan duñ dem, duñ dem, loolu moo leen arrange, loolu moo baax si ñoom.
Day tojtal ak seen mbir.
Xam nga nit bu ñu xamee ñëpp fi nga jëm, ñëpp di wax ni équipe bi daa taxaw, mën nga am sax doo génn sa poule, mais ñi naan kii xamul dara, Aliou Cissé xamul dara, nangam nangam, loolu mooy seen galaaj. Am na ñu bëri tey boo leen waxoon Sénégal fu ñu àgg, danañ àgg foofu, dañ lay wax ni loolu amul, day toj galaaj. Nañ ñaanal équipe yi, sëriñ yëpp nañ ñaanal équipe yi, nañ génnee saraxu yàpp, kenn ku ne génnee kilo yàpp, ñu saraxe ko suñ équipe mu gañe. Waaw, ku ne mën a génne kilo yàpp, waaw, mu génne kilo yàpp, mu saraxe ko, mu ñaanal équipe bi.
Incha Allah.
Waaw.
Yàlla may ñu ndam.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.